Xaas bi njëkk. Ah ndeysaan, kii de kii ñu ko jox sunu waajo commissaire Cheikh Anta. Xale bi la dajel, xale bi di wër baayam bu tudd Mor Sakho. Xale baa nga Cees di mbindaanu, déglul xale bi Njaay.
Soxna laa tudd.
Ah, noo sant?
Sakho.
Sakho, fan nga dëkk fii ci Thiès?
Jàkk Alpha Comba si terrain Kande gi.
Terrain Kande.
Man ma nekkee xale ba tey xaw ma sama papa. Loolu moo tax ma ñëw fii nii. Ndax man damaa nekkoon sama maam Gàmbi. Léegi ma ñibbisi fii nii, ñëw fi ma nekk di liggéey. May liggéey di jàppale sama yaay. Léegi ma toog toog, loolu yëpp mënuma kaa muñ. Ma ne foog ma dem wëri sama papa. Sama yaay nag wax na ma sama papa mi ngi feene Tivaouane Peulh, mi ngi tudd Mor Sakho.
Mor Sakho. Sa yaay moom nu mu tudd?
Mati Siis.
Mati Siis.
Damaa judd, ma laaj sama yaay ana sama papa, mu may expliqué.
Mu la expliqué?
Mu ne mi ngi dëkk Tivaouane Peulh, Mor Sakho la tudd, loolu rek la ma si wax.
Loolu rek la la ci wax, waxu la ci leneen?
Déedéet.
Leeralu la leneen?
Déedéet.
Te yow ñaata at nga am?
14 ans.
Non, da ngay jàng?
Déedéet, damay liggéey.
Looy liggéey?
Bon.
Xaalis bi ngay fore foofu, foo ko yóbbu?
Xaalis bi yenn saa yi ma jox sama yaay, ma may sama maam, lu si des ma def ko sama bopp.
Da ngaa bëgg gis sa papa. Mosoo jàng école?
Ankay, jàng naa, waaye anglais laa doon jàng Gambie.
Fan nga nekkoon ci Gambie?
Serekunda.
Sa yaay moom lu muy def actuellement?
Sama yaay day sëy.
Incha Allah kon information ma jox ma jébal leen.
Am Ngi sëy fan?
Tey lañ koy defee ci kanam.
Est-ce que d'accord na ci bi nga ne da ngay dem ci rajo bi wax pour ñu xam sa papa?
Waaw, wax naa ko ko, ma ne ko man dinaa.
Lu mu la wax?
Waaw, dana ma demal.
Da nga ne ko da ngay dem xalaas waxi daal.
Waaw.
Mu ne la?
Mu ne ma naa dem. Ba ma ko dalee wër sa yàgg na de, waaye damaa amul fu ma ko joytee rek moo tax.
Mosulaa woon sa photo papa?
Déedéet, musuma kaa gis.
Maanaam nga bëgg gis sa papa dellu ci moom wala?
Ah, dama kaa bëgg a gis rek.
Xam daal sa papa. Maanaam bu ngeen gindikoo, bu la doon jël pour nga dem fekk que Tivaouane Peulh wala fu mu dëkk, da ngay dem?
Déedéet, duma dem ndax moom actuellement ba ma juree xamuma ko, comme si que man damaa sànni rek.
Sa yaay mosul la cee leeral dara dara dara?
Déedéet, loolu rek la ma si jot a wax. Te man sax maa ko topp di ko laaj, waaye moom musul toog waxtaan ak man si loolu.
Ban at jàpp nga sa date de naissance?
Man 30 jour 31 décembre laa judd. Waaw, am naa 14 ans, 2005.
2005 nga judd.
Jacques Gomez, man dama dajeeg moom si ville bi, mu may laaj fan la rajo bi nekk, RFM. Juste boobu sax maa ngi déglu émission Abba No Stress. Mu demandé ma fan la rajo RFM nekk, ma ne ko RFM fan la ne, ma ko pourquoi nga bëgg dem RFM? Mu commencé jooy, man ko lan ngay jooy? Mu expliqué problème comme quoi dafa bëgg xamul papam, comme li mu la wax tout de suite là. Donc man aussi ma xool ni xam ni kii ak taille bi mu yor ak âge am, ma xool comme sama doom, xam ni ci dëkk bi actuellement il y a des gens mal intentionnés yoo xam ne peut-être bu doon ci ñooñu la dal, après vraiment dina am loo xam ni waa këram dinañ am lu leen naqare trop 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 trop, parce que tous les jours ñun ñu ngi koy dégg ci émission fait divers bi, xalaas yu mel noonu yu métti métti métti. Donc bon, aussi ma ni lii pourquoi pas aussi man am naa doom comme moom, ni ñuy wax ci olof naa si wax su àq rek, naa si wax su àq, moo tax ma ànd ak moom wër la ba gis sa.
Kon Mor Sakho ci Tivaouane Peulh, sa doom jànga Thiès, xam naa ni musul gis baayam na.
Ni mu waxee nii.
Njaay, ñii wër seen baay ci réew mi bari na de.
Man xam nga lu ma jaaxal.
Ah.
En fait doom yëpp a neex.
Waaw.
Mais doom bu jigéen nag ni mu neexee.
Waaw.
Doom yëpp a neex. Mais doom bu jigéen nag ni mu neexee.
Noonu da cee dàqati sax nag.
Mais
Bu jigéen da cee dàqati sax nag.
doy na waar de. Man ñii wër seen baay Njaay bari nañ de.
Mais nag Ndiaye, est-ce que mais nag
Njaay.
Mais nag Ndiaye, est-ce que nit ñi ñëpp a yem seen conscience quoi? Est-ce que ñëpp a ngi conscient?
Waa déet, ñëpp yamuñu moom.
Di topp Waaw, di topp.
Ñu ma ne ko ñëpp yamuñu moom. Am na ñoo xamante ne ji dañuy am doom, mais mère mu ñu guuxal yaay seen yaay moo tax dañuy wan ginnaaw doom ji. Am ñoo xamante ne ji maanaam fa mu leen di fekk dañuy ragala yor doom. Xaw ma ndax comprendre nga li may wax déet.
Maa ngi lay dégg de.
Mais lu mu ci mënti doon, doom dañ koy sàmm.
Dañ koy sàmm de, ak nu mu mënti juddoo nag. Nu mu mënti juddoo.
Nañu sàmm suñu doom yi.
Ah, moo gën de.
Bu juddoo
Àdduna moom ñaar rekk a mën a am. Nga sacrifier sa bonheur bopp pour sa bonheur doom. Baa nga sacrifier sa bonheur doom pour sa bonheur bopp.
Dëgg la. Te dara jaru ko ci àdduna.
Te nit ku ma dëgg ni muy def mooy day jël bonheur boppam jënde ko bonheur doom.
Waaye ñaari bonheur yëpp Ndiaye mën naa am.
Waa d'accord, mais léeg-léeg il va devoir faire un choix.
Mais Ndiaye, da ngay nekk ci mbedd mi rek. Li lay wan ni ñaar yëpp mën naa ne. Mooy moom bu amee rek yow nga am. Xalaatal nga ne ci mbedd mi sonn dang dang wuti amoo, ñëw sa doom rek moo la mën a def lu tax nga reetaan ba soulagé wu.
Waaw.
Wallaahi.
Et puis sax gis nga.
Si.
Gis nga doom bu jigéen boo ko amee sàggane ko. Góor bu ko takkee da koy sàggane.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Jigéen bala muy mën a nekk à l'aise dëgg, mu xam ne bu bëtam xonqee mu gis papaam.
Moo taxit Njaay.
Ku ko jël da koy respecté.
Ku ko jël da koy.
Ndax day xam ni boo ko wàccee mu dellu fu neex.
Ah waaw.
Njaay.
Ah.
Moo tax ma contre ay doom nen la bàyyi ay waajur xeer la, man yooyu dama ko contre.
Waa léegi tegal nen beeg xeer bi ñu jàll ci leneen.
Non Man moo parce que fi ñu ne nii duñ fa jóg, parce que kii nii baayam nga Gabon.
ci kanam.
Baayam ma nga Gabon.
Lu muy def Gabon?
Déglu.
Et puis avant ñu koy déglu.
Waaw.
Gis nga dama dégg ci waxu xale bu jigéen bi benn wax bu ma xaw a marqué.
Mooy.
Cheikh Anta nee na ko an sa yaay, mu ne ko mi ngi Thiès.
Waaw.
Lu muy def, mu ne ko day sëy.
Waaw.
Erreur fondamentale la ngoog, sëy du réussite.
Lu tax du sëy?
Fonction.
Waaw non, sëy la, d'accord naa. Mais sëy loolu moom wareef la.
Waaw.
Mais du réussite.
Waaw.
Am na ci gone yu jigéen yoo xam ne jàpp nañu ne buñ amee jëkkër rek, mooy maanaam egg nañu.
Waaw. Waaw.
Maanaam réussir nañu seen àdduna.
Qu'est-ce que tu fais dans la vie, sëy?
Déedéet, du loolu.
Fonction la.
Du loolu de.
Léegi lan la?
Sëy.
Waaw.
Du réussite. Bu ko ne woon ana sa yaay lu muy def, mu ne ko day jaay.
Waaw.
Wala day liggéey ca mairie ba.
Waaw.
Wala par exemple dafay day fóot di fayee ko.
Waaw.
Laa ñu mën a comprendre.
Waaw, mais ma nga jigéen kay ma ngay sëy.
Waaw non, waaw d'accord naa, mais li ma la bëgg a wax.
Qu'est-ce que tu fais dans la vie, sëy? Mais sama ñoom yaay.
Waaw, ma ngay sëy Njaay.
Waaw, mais li ma la mën a wax mooy.
Waaw.
Xale bi jàpp na ne yaay lu sa yaay di def, mu ne mi ngi sëy, pour moom jàpp na ne Warut a liggéey, mënal boppam, taxawu boppam.
Waaw.
Pour moom xale bu jigéen bi li mu def ci boppam mooy bu amee jëkkër mooy réussir na àddunaam.
Waaw. Waaw.
Alors que du noonu.
Mais Ndiaye, man comprendre ma quoi.
Kon yow Ndiaye da ngaa conseillé xale yi ne leen bu kenn sëy.
Man comprendre.
Ah yi.
Déedéet, an sa yaay, yow am na doom kii gis na jëkkër ma ngay sëy, xëy na mère baa ngay liggéey, ma peut-être ma ngay liggéey di sëyaale.
Man dama dul wax ci peut-être li gone gi wax lay compter.
Mais sëy boobu na jëkk xam na jigéen moom. Li muy mujje ne ko tàmbali muy sëy d'abord, sooy liggéey nga liggéey.
Ban da nga fay dégg.
Mais sëy bi mooy priorité ah.
Foo ko teg?
Ah mais fi li ma fi fekk.
Non, ci jamono.
Ci jamono.
Dañ jox ne taaru jigéen mooy sëy.
Waaw, ba léegi ni.
Déedéet, déedéet.
Déedéet.
C'est le contraire.
Baan yaay toog fii baan nag yow tu te contredis yow.
Léegi. Léegi.
Waaw.
Taaru jigéen xam nga mooy lan? Taaru doomu aadama ci boppam laa la wax.
Mooy lan? Mooy Am teraanga.
am teraanga. Voilà.
Waaw, mais sëy ci la.
Góor yi léegi yi.
Mais baan yow.
Mais sëy ci teraanga gi la.
Baan man Ndiaye xam nga ni man Ndiaye musuma ànd ak moom, mais yow moom tey da nga maa xaw a jaaxal parce que yaay toog fii ne.
Waaw.
Xale yu jigéen ñi bu leen xale yu góor yi tax ñu bàyyi seen dara.
Ñu déedéet.
Déedéet, parce que yaa ni ma fii Sénégal rek la góor di xëy suba mu neex ko.
Waaw.
Mu nekk ci ay humeur am.
Waaw.
Woo soxnaam ni ko mel naa la baat te benn coow du ci am.
Déet.
Donc nag Ndiaye bu avertir Kon nag Ndiaye bu avertir.
Déedéet. Dama ni tungu ni du teew ñii nataal.
Ayca.
Dama ni.
Da ngaa gàtt déjà.
Bu la benn góor du la benn góor jaral bàyyi say waajur, bu la benn jigéen jaral dara jaay say waajur, mais fii Sénégal jigéen teraangaam mooy mu sëy am njaboot.
Waaw, mais ban. Déedéet, loolu tendance bu njëkk ba la, jàppal ñaari
Ba léegi le soleil se lève à l'est.
Waaw non.
Ba léegi at jamono ji changé wul de.
Est-ce que couche fan?
Ah, fu mu couché baax na.
Waaw, léegi nan dem.
Jàppal ñaar yi ma lay wax nga doxaale ko.
Waaw.
Li nga may wax nii ci jamono ju njëkk la ba jamonoy baax.
Jamono ji dafa bon.
Baaxatul. Baa boog li fi baax bareetul. Taaru jigéen nee nañu mooy sëy, wax ju yàqu la. Taaru jigéen doonatul sëy. Doomu aadama bu nekk ci jamono, taaram mooy liggéey ak jaamu Yàlla.
Waaw.
Muy benn.
Waaw.
Bu njëkk ba dañ daan wax naan bu nit ñi dee wut xaalis wutal nit ñi.
Waaw.
Wax ju yàqu la léegi.
Waaw.
Bu nit dee wut nit, wutil xaalis, boo amee xaalis am ñëpp.
Waaw. Waaw.
Doxalal ñu.
Dama ne Njaay.
Ban doxalal ñu.
Teraanga àdduna sëy ci la.
Yow sa genre gi la Oustaz Seck, yow Oustaz Seck sa genre gi la woon waxal.
Ñen Oustaz Seck ba.
Boo nee sëy ci xale yi ñooy daa teel.
Waaw.
Te leneen teelul.
Waxuma sëy bu teel ak bu teelul de. Man dama ne nañu sëy.
Njaay.
Mais nañu jël priorité def ko mënal seen bopp. Am réew noonu lañ koy def, xam nga yow tey.
Waaw, loolu dëgg la. Dama ne loo mënal mënal sa bopp te sëyoo, moog zéro yem.
Kooku wax ju yàqu la ban.
Soo mënalee sa bopp it, soo amul jëkkër it di nga sëyaane ci mbedd mi. Sëy boo xam ne Yàlla na.
Waa léegi bàyyi leen Waa léegi na xale yi jigéen ñi def une pierre deux coups, kon sëy te wuti lu ñu mënal seen bopp.
déglu, déglu. Voilà.
Jërëjëf waay.
Nañ dem Gabon.
Voilà.
Nañ dem Gabon.
Am saxul de.
Nañ dem Gabon.
Dawalal, dawalal.
Ñoo fi xalaat sama papa laa déggatul fenn fenn fenn, jaaxle torop. Moom Medina la dëkkoon, Medina waa, mais déedéet, yaayam moo dëkkoon Medina, mais moom Fass la dëkkoon, Fass la logé woon ak jabaram ak cinq ay cinq doom la am. 2012 la dem Gabon, ba tey kenn gisu ko. Woo nañ ko bu muy doog a dem nag, boo koy woo danga koy jot, mais mu dem ay un an, 2 ans, boo ko woowee doo ko jot. Benn yoon la mos a yónnee, après kenn déggaatu ko, kenn xamul si lu mu nekk. Benn jour woo na, woote naa foofu, jot kenn ku jigéen, mu ne ma moom mooy jabaram, ñu muy làkkee français, mu ne moom mooy jabaram. Ma ne ko waa kon baax na.
Ma coupé man tamit, bu ma ko coupé après depuis loolu nag déggaatuma ko, xaw ma si lu mu nekk. Boo ko woowee doo ko jot, injoignable la lay wax. Jaaxle nañu torop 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 torop. Am na benn doomam bu doon def CM2 daaw, bëgg extrait papam, bu ñëwul duñ ko mën a defar extrait, bu ñu amul, bu ñu gisul papam témoin bu ñëwul duñ ko mën a defar extrait, te amuñu fi benn kayitu papam. Xale bi mu ngi noonu, mu ngi def sixième, passé na entrée en sixième, liggéenti leen ko ay kayit rek. Bu demee ba troisième di am problème, kenn xamatul si lu mu nekk. Woo soo wootee doo ko jot, xamoon ndax mu ngi dund, xamoon ndax dafa dee, maara day taale. Mu doon lu metti, lu nu tiis. Aliou la tudd, mais Amath moo nekk ci këyitam, Amath Mbodj, Medina ñëpp ko xam. Seen entreprise bi ñu doon liggéeyee ñoom ay menuisier la woon. Entreprise bi ñu doon liggéeyee noo ko yóbbu woon Gabon, moromam yëpp ñibbisi, moom kese moo fa des. Boo ko wooyee ne xaw ma dafa am beneen jabar, xaw ma lii moom war ngeen cee wax. Bëri na ñoo xam ne dañuy toog gisuñu seen papa, bëri na bëri na bëri na bëri na torop.
Ndiaye.
Waaw.
Kii baayam Gabon la ne. Gabon la nekk. Ba mu fa demee liggéey fa ba léegi, ñi mu àndaloon ñëpp ñibbisi nañu, moom mu des fa.
Très bien. Léegi.
Waaw.
Balay waxtu yu jot ñuy jóg.
Waaw.
Ñu doxal ci xalaas beneen.
Ñu dem avenue Bourguiba.
Lu fa xew?
Ndiaye, avenue Bourguiba. Xam naa looloo moo xew Sénégal gépp, waaye tey jii waa avenue Bourguiba ak waa boor yi Sodida ba ak côté ginnaaw Sénélec beeg yooyu, ñooñu dañuy waaj a yëngal.
Lu tax?
Déglul.
Ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk HLM Bourguiba, maanaam Castor, koñ bi nga xamante ne moo dugg ci Senelec bi génnee ji Sodida, ñun lu ñu fiy dugg cal lu ñu fiy dund calvaire dëgg la, ndax dafa am ay mécaniciens ak ay ferrailleurs ak ay charretiers qui sèment le désordre dans ce quartier, di jël ay oto di ko teg ci kaw trottoir yi ba nit ñi amuñu fu ñu jaar, jël ay oto teg ko ci kaw tali bi di liggéey seeni atelier, def ko atelier soudure métallique, def ko atelier mécanique, te kenn du wax. Soo waxee ñu naan la mbedd bi mbedd buur la. Depuis des années ñu koy lutter, mënuñu ci am benn résultat. Def nañ pétition 100 personnes, dem yóbbu ko ci Pape Seck, le maire HLM. Ñu jóge fa, même pétition bi ñu jël ko, ñu déposé ko préfecture Grand Dakar, jox ko monsieur le préfet. Ñun nag sonn nañu, ñu ngi interpellé directement le préfet de Dakar. Ñi fiy teg oto yi, la majeure partie dëkkuñu fi, dañuy ñëw gaare fi seen oto dem. Dafa am ko ñoo xam te nag fii la ñu dëkk, ci biir ruq, ci biir HLM montagne leen dëkk, mais def garage atelier ci kaw tali bi. Man c'est inadmissible. Mu ñu ngi doog a gis à Dakar garage mécanique boo xamante ni ci kaw tali nga koy def. Kaw tali fii rek la am. Oto yi dañuy ñëw, ñaari oto bu ñu doon jaar, kii day xaar kii romb, kii xaar kii romb, te accident du fi jóg. Chaque semaine accident am fi, chaque semaine accident am fi. Ñëw ne ko ñun dañu bëggoon épave oto yu bon yi nga fiy teg nga jëlee ko fii. Waa d'accord, non, dinaa ko dindi tey, suba dinaa ko dindi, gannaaw suba dinaa ko dindi, après du mujj fenn, parce que il se dit que ñi war a jóg jóguñu. Autorité yi bu ñu jógoon tey, da ngay am gan daf lay seet si, mais dafay wër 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 wër, amul fu mu gaare otoom, dem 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 ñibbi, mun na romb naa sa kër. Ñoo occupé trottoir bi, occupé ci kaw tali bi, moo xam te ne da nga naan xaaral ma gaare sama oto dem sax doo ko mën, mais ñi fi dëkkul ñoo gaare fi ay oto yu bon te kenn du wax. Ñun dañu am suñuy doom, ay tout tànk lañ, xale yoo xam te ne ay 2 ans, 3 ans lañ am. Ñun dañoo jékki-jékki di constater xale yi commencé di sëkkat di feebar, di sëkkat di feebar. Ñu jël leen, ñu yóbbu leen ci pédiatre bi. Bi pédiatre bi xoolee ne am na lu ñu allergie. Léegi nag ban fan ngeen dëkkee? Ñu expliqué leen environnement bi ñu dëkkee. Ndekete tôlier yi, chalumeau bu ñuy suudee seen bu ñuy suudee oto yi mooy dugg ci dënn xale yi, jàpp seen poumon yi, affecté leen ba xale yi di tombé. Xale yi instant yi mus ñoom ñëpp am asthme et cetera. Maladie boobu ñoom ñoo ko causé xale yi. Bu ñuy jógee, bu ñu leen yëkkatee tey, suba ñu ñëwaat jox ferrailleurs yi un délai, ne leen dama leen yëkkati. Ferrailleurs yi ne ko duñ fi jóg. Mu leen ah bon, ñu ne mu ne duñ fi jóg, fii la ñuy nekk ba tey ba sànq mu jubul fenn. Ferrailleur yaa ngi fiy toog, mécanicien yaa ngi fiy toog, charretier yaa ngi fiy toog.
Déjà, dans un premier temps, garage mécanique la ñu teg fii ci koñ bi. Vous l'avez constaté de visu de votre propre yeux, gis nga fii ñaari oto mun ñu rombandoo, ils sont obligés oto yi di croisante, keneen di xaar. Te il y a des enfants à bas âge qui habitent ici. Keroog on a failli, on a frôlé un accident, ndax benn xale moo gën tombé, oto bi ñëw mu freiné de justesse. Ñu continuer noonu dem ci koñ bi, mu am des ferrailleurs yoo xam ni dans une parcelle à usage d'habitation ñu teg fi seen dépotoir de ferraille. Ferraille yi ngay gis yëpp yu nekk Dakar environ yëpp, HLM Bourguiba yëpp, fii leen koy indi. Fii moo nekk le centre de tri bu dem directement à Somafer bu nekk si fële nu mu tudd côté Diamniadio bi. Fii mooy seen centre de tri, fii mooy seen dépotoir.
En tout cas mooy li
ñoom loolu moo leen tax a bëgg a yëngal.
Voilà, parce que gi nga Sénégal, Dakar léegi, fi nit ñi war a dox, oto yi ñoo ko occupé ak jaaykat yi ak oto yu paan yi Ak yenn mécaniciens yi, yenn soudeurs yi. Léegi nit ñi ak oto yi ñoo bokk tali bi. Looloo am Ndakaaru.
Surtout Trottoir yi.
Looloo fi am. Te soo ko kaasee, man mii sax damay romb ci tali bi léegi, ñi nga ñi occupé tali bi naan ma: "Yow Ndoye Bane, bàyyil wax nga nekk ci rajo bi mbal mbali di wax, dañ ñu bàyyi de." Xam nga.
Waaw, d'accord, mais léegi Waaw, d'accord, mais fan yi dégg naa ñu ne ñi jiite réew mi ñoo ngi ciy pexe.
Mais il faut ñu wax.
Wax nañ sax benn projet de loi boo xam ne li ko tax a jóg mooy gën a taxaw ci cadre de vie bi. Cadre de vie bi nag yamul ci mbalit mi. Mais même fan yi sax maire Dakar doon nga ko gis muy def ay désencombrement ak yooyu. Nañu toog may leenub diir ba xam fu ñuy mucc. Ñii di bëgg a yëngal. Bu ñu yëngal, projet de loi baa ngi ñëw. Te projet de loi bi, gis naa ci benn texte boo xam ne nee nañu ku ñu jàpp ngay saw ci mbedd, dinañ la alamaan 2000 ba 6000, maanaam 10 000 ba 30 000. Xam nga bu ñu demee ba saw ci mbedd di coûter 30 000 nag.
Saw seer na. Saw seer na.
Yaakaar naa bala ngay sawate di nga ko xool.
Saw seer na de.
Njaay.
Loolu rek nag moo ñu ci mën a may jàmm.
Xam nga lan moo ñu gën mën a may jàmm? Ku ñu gis ngay mbedd fay saw mbedd, ñu filmer la, nga tonni ko.
Saw seer na de.
Ñu teg def ko journal 20 heures.
Loolu déedéet, Loolu humilier doomu Déedéet, loolu
Ñu ni kii sawkatu mbedd la.
Léegi nag est-ce que
Suñ ko defee ñaar léegi mu dem.
Loolu humilier doomu aadama.
Ah, mais moom mooy gën a humilier boppam de.
Est-ce que Ndiaye Est-ce que Ndiaye est-ce que Ndiaye est-ce que Ndiaye bàyyi nañu xel ci ki safa saw, ki ñambale lool safa saw ba mënu koo téye, dugg ci douche ci kër ñaan ñu bañ koo may, est-ce que kooku xalaatal nañ ko douche publique ci mbedd mi?
Moom moo njëkk a humilier boppam.
Waaw, loolu benn éco benn question la bu ñu war a lijjanti.
Bien sûr.
Xëy na dinañ ci tontu.
Nit nit la.
Benn taximan nee na ma bu ñu demee centre ville bëgg a tuur ndox, dañuy dem ba ci autoroute bi. Maanaam même ak lu mu lu ñu lu ñu lu dëkk bi xat-xat, dañuy dawal ba ci autoroute bi, wàcc tuur foofu ndox, delluwaat.
Ndiaye, fi jamono toll kenn wóolatul kenn, kër goo fëgg duñ la ubbil. Donc nañu bàyyi xel ci saw moom, nañ ko seeral, baax na, mais nañ leen wutal ay moyens yoo xam ne fa la ñuy sawee.
Gis nga.
Ku sawul foofu, ah, saw nag waaw.
Gis nga station yaa ngi fi.
Gis nga bu saw ma ne ko bu saw yeggoon ci 30 000.
Jumaa yaa ngi
Léegi tey nga gis ay homme d'affaires yu investir ci secteur boobu.
Waaye yow léegi Ndiaye, bu dee Léegi ah kay, léegi Ndiaye, bu dee ku saw fay 10 000.
Boobaa kon tuur dugub ñaata?
Waaye yow léegi Ndiaye.
Tuur dugub.
Waaye yow léegi Ndiaye yow. Waaye yow léegi.
Waaw, tuur
Ah waaw, ah waaw.
Mais non.
Ah, tuur dugub xanaa.
Non.
Xanaa 45 000 rek.
Projet de loi bi prévoir texte yooyu.
Waaw, war nañ ko cee prévoir de.
Gisuma ko ci.
Xanaa xamoo ci 12 marché yi. Saw juróom la.
Waaw, tuur dugub ñaata?
10 dërëm ngay fay.
Doo tuut na.
Waa ji dafa ñëw di saw.
Waaw.
Doo bàyyi waaj.
Waa ji day saw.
Waaw.
Bi waa ji saw, joxe 10 dërëm.
Del wax tuur ndox.
Di xaar ñu waaw, bi waa ji tuur ndox daal di ci suba ba tey saw la ñuy wax, bi waa ji tuur ndox.
Nel ndox, waaw.
Daal di joxe 10 dërëm. Waa ji wecc ko 3 dërëm, mu énervé wu di mer.
Waaw.
Waa ji ne ko: "Bi ngay saw dégg naa la."